Ndax barabu Mouhamadou Abdoulaye Yakhine ñu tijj ko bisub tamxarit, nga xam ne ñëpp leer gi di ball fii di ñëw si jaam yi, loolu lañ leen yéene woon. Moo tax képp koo xam ne jàkkaarloo ngoog émission bi, ñu ngi ñaan si barke borom barab bi Yàlla faj sa aajo biir ak biti, si barke xaside yi, barke borom Touba, barke wakkaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniin. Waaw, yow mu yor caabi ji.
Caabi àjjana.
لما استهالت علينا الأشهر الحرم، بشرى لنا قد أتانا الجود والكرم. لما استهالت علينا الأشهر الحرم، حسنا متابا مع الغفران في رجب، ونرتجي في البواخر روض من حرموا. نرجو من الوعيد القهار خالقنا خير الهدى، وهو جبار ومنتقم، وهو المقيس الذي أرجو إغاثته، ولست لنفسي في دارين أنتقم، وهو الحكيم الذي ما ساء كان وما لم يك سائيه.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des Mourides, Yàlla na ko suñu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Noonu tamit dañuy ñaanale Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko suñu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Di ñaanal bu baax soxna Saybata Aydara bintu Mouhamad Abdoulaye al Yaqin al Mahdi, Yàlla na ko suñu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Di ñaanal kilifi diine yi nekk ci réew mi yëpp, Yàlla defal leen tawféex ci barke Cheikhul Khadim. Yakhine TV, la chaîne de la certitude, ñu ngi fii ci barab bu tedd bi, Mouhamed Abdoulaye Al Yaqin Al Mahdiw, fii ci Thiès. Ñu nekk ci yawmal Ashura, ñu fas yéene waxtaanal jëmm ju tedd ji di Baye Saliou Babou, nekk ci barabu Mouhamadou Abdoulaye Al Yaqin. Baye Saliou, ñu ngi lay siyaar.
Ñoo ngi nangu siyaar bu baax a baax. Tey sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Sant suñu borom. Ndax at mii mooy atum jullit. Koo fekke loo mën ci jaamu Yàlla ak saraxe ak ñaan, na nga ko def. Ndax nii gouvernement yi def di assemblée di wote suñu gouvernement Tamxarit ci guddi gi na waa assemblée sama borom ba def dajaloo di ñaan roo yi jëm déwén ak yi jëm déwén ci guddi Tamxarit, guddi Tamxarit lañ koy tànn, lañ koy waxtaan. Koo xam ne si daje nañ ñoo war a fekk déwén, ñoom ñoo koy xam. Ko du fekk déwén, ci guddi gi lay teqale roo yi jëm déwén ak yi jëm déwén. Nga xam ni Tamxarit daa for sama borom lool, te Yàlla bokkut ak kenn. La muy def kenn du ko digal dara. Mooy bind jaamam, mooy bind ay weeram, weer bu ne ak ngëneel ya ne sama borom moo xam. Muy gàmmu ci guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gàmmu moo topp ci màggal Sëñ Tuubaa bi. Gàmmu.
Gàmmu.
Waaw. Moo topp ci màggal nga digg yi. Digg yi ci màggalu Sëñ Tuubaa. Ci 18 fan. Bu weesoo digg yi dee, gàmmu ci topp. Gàmmu ci Yonent bi gane àddina. Yonent bi ci gane àddina.
Moo tax sama borom digal ñëpp gàmm ñu màggal bis bi.
Ñu màggal bis bi.
Ndax mu julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kenn amul lu gën Rasulullaay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te Rasulullaay, ku Yàlla bind, Rasulullaay tax. Kon digg yi nga xam ne ci la màggal Sëñ Tuubaa yi, ci la màggal bi, màggal Sëñ Tuubaa yëngutul dara. Gàmmu topp ci julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gàmmu bu masaa jot, Rasulullaay yaqin nii loolu dina ko rey ay jirim, ay nag, ay lépp.
Màggalee ko bis bi.
Màggal bis bi, samp ay bërgë ndox ci buntu këram, ci buntu taax mi ba ci diwaan ba. Bërgë ndox la daan ko Yàlla bind te ci ay pot. Ku Yàlla bind, ku ci bëgg a naan, bu ñëwee jox na ko mu naan. Ndax suñu borom day bëgg ku màggal bi ku màggal yonent bi, si yonent bi la Yàlla fay, Yàlla xam.
Macha Allah.
Yàlla ak tey fenn.
Dëgg la.
Waaye màggal Sëñ Tuubaa lu Yàlla jox julli yonent bi mooy gàmm. Borom barab bi màggal bi mu tànn ci gàmm, daa wax ne jaam ñi sant Yàlla, ndax weer wi di ndey di gàmm yooyu sama borom yebale woon ay ndawam ne ko daa wàcce balaa boo xam ne balaa boobu ku mu far nga dem sawara. Borom barab bi ne ginnaaw loo bind sama jëm ji tax kon man loolu yi balaa boobu moom mu ko teg man te jaam ñi mucc. Yàlla ne woon ndax di nga wax mu ko boo ma téye, boo garantee, soo garantee ruy rek danga ko attan. Mu tëdd ko 2 weer ak 28 fan weeru gàmmu, natt ba jeex. Cofa moo yar daan sant Yàlla, natt bi jeex na. Lu waaye am na ko génn ko sant Yàlla ci bis boobu mooy bisu màggal bii ñuy def ci gàmmu bi.
Jërëjëf.
Lépp waaye am rek génn ko def ko sant Yàlla ci màggal gàmmu gi.
Macha Allah.
Kon loolu mooy màggal Cheikh Ibrahima Yakhine ay bi ñu jëm. Bu màgg bi passé, màggal Tuubaa passé, gàmm mooy sopp. Gàmmu boobu nag bis gàmmu julli yont bi la Cheikh Ibrahima Yakhine daa màggal ne képp koo màggal, loo màggal bis bi, yow naa seen nattu bi jeex na. Màggal gi ku ci def lu ci ay def màggal ko bis bi, di nga sant Yàlla, di nga xam ne sama borom dina bëgg ci yow. Lépp loo bëgg Yàlla fàgguloo ñoo nga fàggul bis bi. Moo tax màggal gi ku ci feeñ dootul nëbb mu sedd.
Macha Allah, ku si feeñ dootul nëbbati. Ñu bëgg ñu nekk si Tamxarit, ñu yowmal Ashura, ñuy siyaare kilifa yi. Moom sa borom barab bi Mouhamadou Abdoulaye Yakhine, nan la daan dundee Tamxarit?
Tamxarit.
Waaw.
Loolu ne Tamxarit, loolu nekk laa rey. Ndax Tamxarit koo xam loo xam na ko ci def ci lu baax, ndax bis la boo xam ne yëmata benn bés ca bi Tamxarit. Yonent yëpp seen natt bi Tamxarit jeex la jeex. Kon Tamxarit day bokk bi si gën a foor ci Yàlla yëpp. Tamxarit bu Musaa ñëw, lu nekk la tere bés bi, ay juróom, ay lépp, samp bërigo ndox ci buntu taax mi ba ci buntu kër ci diwaan bi, teg ci pot, daane rek Yàlla bi naan ci meew mi ci bërigo yi.
Waaw, joxe si meew.
Waaw, suukar ci bërigo ba mu tax ne Tamxarit ak gàmm Koo mën na ci ñu ci bigal doomu aadama yi ndax mbégte suñu borom. Te gàmmu moo juddu yont bi tam xarit ci sa atum julli cee jeex tak tam xarit bu at mi bu jeexee la fa sës ci sama borom mooy sant Yàlla, sant sama borom. Te lu ci waay man ci tam xarit jaamu ci Yàlla, lu waaye mën a teral bis bi tam xarit nga ko def, ndax ruu yi sama borom di xàjjale ñu jëm déwén ay jëm déwén guddi tam xarit lañ ko xàjjale. La waa assemblée boobee dañuy xàjjale luy jëm déwén ak luy jëm déwén ci guddi tam xarit lañ ko xàjjale, lañ ko taxale. Kon tam xarit jar naa màggal.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf Baye Salif Babou, Yakhine TV li tax di télé kër gi, kër Cheikh Abdoulaye Yakhine. Feeñu ngeen di jàkk si wet gi noonu, soxna Saybata ma nga fa, ñu koy siyaar ndax bis la boo xam ne baaxoo na si siyaare nitu Yàlla. Barab bii nii seen ngeen jàkkaarloog moom, nga xam ne tawféexu àdduna ak àllaaxira si ñëpp la, ndax barabu Mouhamadou Abdoulaye Yakhine ñu tijj ko bisub tamxarit, nga xam ne ñëpp leer gi di ball fii di ñëw si jaam yi, loolu lañ leen yéene woon. Moo tax képp koo xam ne jàkkaarloo ngoog émission bi, ñu ngi ñaan si barke borom barab bi Yàlla faj sa aajo biir ak biti, si barke xaside yi, barke borom Touba, barke wakkaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniin. Waaw, yow mu yor caabi ji.
Caabi àjjana la, caabi ji caabi àjjana la. Lu yaay jaamu Yàlla ci bis bi, Yàlla dina la fàggul loo xam ne moo gën lépp ci àdduna, ndax bis bi daa xool sama borom tam xarit yéen ko dal ci àdduna.
Jërëjëf dara ndeysaan.
Lu ci yaay def jaamu ko Yàlla du ko def déwén. Kon bis bi jaam màggal la. Te tam xarit bu jàllee, màggul Sëñ Tuubaa, màggul Sëñ Tuubaa bi mooy topp, màggul Sëñ Tuubaa bu jàllee gàmm mooy topp.
Gàmm moo si topp.
Te ci gàmmu la.
Te gàmmu nga waaw, muy fu 28 fan. Waaw.
Mooy màggul Cheikh Abdoulaye Yakhine.
Si weeru gàmmu, si 28 fan.
Waaw.
Waaw, maanaam bu nu màggalee gàmmu gu ba pare, li may wax maanaam bu màggalee gàmmu gu ba pare, guddi Yonent bi mawlidu nabi, bu amee 28 fan si weeru gàmmu, si la ñuy màggal borom barab bi. Waaw, mooy at bi mu fi làqoo si Zahir.
Ndey ko la làqu.
Ndey koor la làqu.
Waaw, waaye gàmmu mbégte mooy mbégte yonent bi. Ci yonent bi saa juddu moo tax ñu ko màggal gàmmu.
Ñu koy màggal.
Waaye suñu borom dafa teral Cheikh Abdoulaye Yakhine teral yoo xam ne àdduna jëpp nañ sant Yàlla, sant ko, ñaanal ko, ndax teral bi du teral caaxaan, moo ko fàggu boppam, sàkkoo ko boppam. Néeg ñax jëkk jëkk def fii du fi jàmm Yàlla.
Di fi jaamu Yàlla.
Ci néeg bi.
Ci néegam lañ ko denc moom.
Néegam.
Waaw.
Néeg boobu ñu ko sampee gane néeg bi képp koo xam ne fii bis bi bay génn àdduna 28 ci ndey koor la wàcc fii, ñu denc ko fii ci bisu gaaw 4 heures du matin ci guddi lañ ko denc.
Lañ koy indi fii.
Waaw, ci néegu ñax la woon. Ñooñu sant Yàlla baax na, sant suñu borom.
Macha Allah.
Ndax Rasulullah bi ñu dégg mooy sama jëmm.
Moo ko waxoon ni rasulillahi mi ngeen di dégg mooy jëmm ji.
Waaw.
Moom Cheikh Abdoulaye Al Yakhine.
Moo tëdd Madina, maa gis waat fii ci diggante Sëñ Tuubaa ak Cheikh la mooy Rasulullah nga xam ko mooy sama jëmm ji.
Ok, borom Touba. Waaw, moo tax dañuy sant bu baax rek si taxawaay bi, Ndax barab bi barabu siyaar la. Waaw, ngeen ñaan seen aajo yëpp faju si barke borom Touba. Si tey si ajuma ji, macha Allah, ñu fas nekk si yowmal ashura, fas yéene leeral lépp loo xam ne nekk na si barab bi. Tey nag Yakhine TV, comme ni mu koy defee rek, li xew kër si Ablaye Yakhine mu koy leeral di ko wane. Di ñaan si barke Cheikhul Khadim, yàlla na ñëpp am jàmm, am tawfeex. Soxna Saybata Aydara yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, waaye Serigne Mountakha Bassirou yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, Serigne Amdi Khady Fall ak njabootu Serigne Touba gi yëpp, ñu ngi ñaan ñëpp, ak Baye Saliou Babou tamit yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, Baye Saliou Babou mii yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Yàlla nga yàgg a toog fii, yàlla na la yàgg a fekk fii, yàlla nga fi yàgg lool te ànd ak wér.
Yàlla sa fan gudd itam.
Allahumma amin.
Yàlla barke sa liggéey.
Allahumma.
Yàlla defal jàmm.
Allahumma amin.
Yàlla taxaw la.
Allahumma.
Dolli la ñeneen.
Allahumma amin.
Defal tawfeex.
Allahumma amin.
Fat saa yi yëpp.
Allahumma amin.
Bëgg Yàlla dim daal maa ngi lay ñaan.
Allahumma amin.
Ci barab bi.
Allahumma amin.
Ma nekk.
Allahumma amin.
Ku Yàlla bind nga di jullit di gor.
Allahumma amin.
Yàlla na Yàlla jox defal barke ak jàmm.
Allahumma amin.
Ci biir Tamxarit bi ñu nekk.
Allahumma amin.
Tey di fi yomb Asora. Yàlla ñu ñëpp am jàmm.
Allahumma amin. Baye Saliou, jërëjëf Baye Saliou Babou, jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla dolli sutura yi si barke Borom Tuubaa.
وسنة المصطفى بيداء تكفيني، ألقي بها باطلا عني واتردوه، وإن سميت ففيد الله يسقيني. طبعت بكون الله ولو حمدي وشكري وبالمحي يراقيني. لو التجاء به عبدا بسنتي، وأستعيذ به من كل ملعون. أجعل مدادي وأقلامي بكل مليك، بشرى المقافى وبشرى حورك العين. نبست ما كان عندي فلتسوق بدالا لسرمدا والتهب لخير تمكيني. نجيتني من هذا الأعداء مقتربا، فجود بكوني يا ذا عود وتسكين. أزالت عني هذا بمصطفى كرم، هب لي تلازم ما لم ترد، هب لي تلازم ما ترضى بتحسيني. لك سنا وريدا مني ومحمدات، يا من قراه أزل أعداء ينسيني. بينت للحق في يوم الخميس لدى كوني غريبا كذا الوادي وزينوني. أن غير وليكشف من تزدري دائما، وجود بشر عازي منك مكنون.